Asalaamaaleykum mbokku déglukat yi, dalee na jàmm ci xibaar ci aada ci rajo Sud FM. Timbuktu mu ngi Ndakaaru ay fan encore, film bu Abderrahmane Sissako boobu nga xam ne jël na juróom-ñaari César, am ñaari raaya ci FESPACO bi. Critique bi rafetlu nar nañ ko projeté waat talaata 31 ci weeru mars ak ajuma 3 fan ci weeru avril. Film bi nag, ñi nga xam ne ñoo di public sénégalais bi teeru nañ ko bu baax. Li koy firndeel, projection wu ajuma ak samedi dañoo tëjoon guichet yi ndax billet yëpp jaroon nañ bu yàgg. Ñu wax ba tey ci wàllu cinéma, station service benn nag bu nekk en face cinéma El Mansour, ba muy ubbi dafa amal ab ciné drive. Film bi di Un transport en commun bu Diana Gueye la ñu teg. Cinéma numérique ambulant def li ni mel. CNA mi nga xam ne nag na mën a amal ci weeru juin ñaareelu édition Casa Ciné ca bët saalumu réew mi. Koumba Sarr, directrice su CNA, di ñu ci indil ay leeral.
Cinéma numérique ambulant dafa ñëwoon ak partenaire am, donc pour delloo ñi nga xam ni mooy askan bi seen cër, mu ni xaar ma de may leen benn projection boo xam dina leen fàttali passé wu quartier bi, mais tamit dina tax ñu mun a dajaloo waxtaan suñu biir pour mun a partager ay moments yu intéressant. Bugg ko woon rek def ci loo xam ne dafay nekk lu commercial, moo tax mu def am côté social bu fort. Gis ngeen xale yi fi nekkoon sànq, ce sont des enfants de l'association NIT A. Xale yi, ku ko xam xam nañu critères yi ñu leen di recevoir foofu mooy c'est des enfants qui vivent des conditions difficiles, c'est des enfants défavorisés. Donc mu permettre leen ñu am benn temps en fait au cinéma pour vivre aussi la magie, découvrir lan mooy cinéma.
Bu weesoo loolu, jamono ji ci Yàlla leneen ngeen di yëngu?
Waaw, bu weesoo loolu, cinéma numérique ambulant ni muy wéyalee rek, parce que ni muy defee ay programme pour le développement économique du Sénégal, di wéyal ci li nga xam ne mooy sensibilisation, dafay aussi def lu bëri ci li nga xam ne mooy la protection de l'enfant. Dans ce sens, nous avons lancé un festival qui s'appelle Casa Ciné. On a tenu la première édition. Li tax ñu dem ci ëtt boobu mooy que ni gis nañu foofu amatul sax ay salle de cinéma. Peut-être à Dakar, nos enfants ont encore ces petits privilèges là, mais xale yooyu amuñu sax fu ñu mën a demee découvrir lan mooy cinéma. Donc mais du cinéma rek, c'est le cinéma au service de la paix. Bu ñu ñëwee, dañuy permettre xale yi tamit ñu mën a exprimer wu ci li nga xam ne mooy seen ay frustration. Tout ça autour de la protection de l'enfant. Xool qu'est-ce qui bloque en fait le mécanisme, qu'est-ce qui bloque le système de protection de l'enfant dans la zone sud et comment nous, en tant qu'acteurs culturels, on peut apporter benn espace d'échange ak d'écoute boo xam ne xale yi dinañ mën a wax li leen metti, mais tamit les intervenants de la protection dinañ am espace pour intervenir.
Weer bu ñu jagleel cinéma wu soxna yi amal nañ ko gaawu ci Ola Cervantes. Film yi di Ginnaaw Raay bu Kadi Diédhiou ak Sur la Rive bu Mariama Sy lañ teg. Kadi Diédhiou mi nga xam ne moo jëloon prix intégration ca Clap Ivoire bu 2014, nee nañu mu ngi ci beneen documentaire.
Jafe-jafe yi ma jànkonteel mooy jafe-jafe yi jeune réalisateur fii ci Sénégal ak fépp ci Afrique moom la ñuy jànkonteel, mooy jafe-jafe am moyen technique. Bu fekkee nekkoo di travailler en production, su fekkee nekkoo di liggéey ak producteur, li gën a nekk say jafe-jafe mooy am matériel technique, caméra bu baax, son bu baax, ba nga mën a raconter ca histoire ba xam te boo koy wone du am problème image, du am problème son. Loolu moo nekkoon sama problème bi gën a mag. Te bu dul woon ma Mbaye Diop mi nga am moo yor doxandéem di xeex moom it ci immigration, di ci sensibiliser ay doomu aadama, kooku moo ñu wóolu ci suñu projet, jox ñu, yëkkati matériel am, caméra am ak son, jox ñu ko. Donc bu dul woon ma Mbaye, projet bi du am. Moom moo tax ñu mën a filmer.
Léegi ci yan yeneen projet ngay yëngu?
Maa ngi yëngu ci projet documentaire, parce que man documentaire vraiment mooy li nga xam te ne man yëg naa ko lool te bëgg naa histoire yi may raconter di ko jaarale ci documentaire. Donc maa ngi liggéey ci benn projet tamit, projet benn histoire benn waay la boo xam te ne moom moo ngi ci diggante drogue ak musique, parce que nit artiste la ku am xam-xam, ku am talent ci li muy def, mais comme niñ ko xamee ñun ñëpp fii ci Sénégal, drogue baa ngi fi yàq ay nit. Looloo waral vraiment aussi ma bëgg a def portrait ci moom.
Bi pa mbaanam yi gën nañ ci wàllu technique?
Waaw, bii yoon moom anam yi vraiment gën nañu, parce que maa ngi koy liggéey ak producteur, donc matériel technique bi film bi laaj am naa ko pour mun koo def ci condition yu gën.
Mariama Sy di fàttaliku anam yi nga xam ne la defaree film bii di Sur la Rive. Nee na nag Guet Ndar du luñ leen di seedeel moo fa am.
Man damay wax ne xam nga rumeur baaxul, te rumeur moo yàq lu bari. Man gisuma benn ñaaw ñaaw wala benn bon bon boo xamante ni am na Guet Ndar. Quartier la comme quartier yëpp, mais Guet Ndar tey boo koy xool, bu la neexee nga ni mooy comme Jokkul Tëngéej. Guet Ndar bu la neexee nga ni tey jii mooy comme Thiaroye, même quartier yooyu même chose la. Ay nappkat ñoo fa dëkk, ay mool ñoo fa dëkk. Loolu la ñu xam, loolu la seeni maam xam. Léegi nag yow soo bëggee jël ñooñu nga ni ah ñoom dañu bëri histoire wala dañu bëri problème wala seen quartier, déedéet. Soo ñëwee ci dëkkuwaay jàmbur, si nga waa dëkk ba nañuy toogee, soo ñu toogee ànd ak ñoom rek nga am jàmm. Mais soo ñëwee si dëkk ba fekk waa dëkk ba farankulaay, nga bëgg tàllal say tànk, soxna si duñ la bàyyi nga tàllal say tànk ndax xamuñu foo jógee.
Soo ñëwee ci dëkk mu demal da ngay ànd ak waa dëkk ba nañuy doxee, ànd ak waa Guet Ndar nañuy doxee nag. Loolu moo ma jàppale, suturaal ba film bii ñuy wax Sur la rive ba mën koo def taw ma ci benn jafe-jafe.
Ñu wax ci wàllu festival bi di Rapandar, fukkeelu édition bi namb nañ ko amal 29 ci weeru avril ba 2 fan ci weeru mai ca Ndar Géej. Ñi nga xam ne nag ñoo di organisateurs yi di ñaax kilifa yi ñu jàppale leen. Budget Rapandar mu ngi toll si 40 millions, ba tey matagul. Sidi Diop, ñu koy woowee 10 000 problèmes, mooy coordonnateur festival boobule, mu ngi ci micro Yves Tendeng.
Fukkeelu édition bi ñu ñëw, am na ay stars yu gën a mag ci Sénégal, ñoom ñëppay ñëw. Am na ñoom Xumaan, am na ñoom Kër gi, am na ñoom Awa Dégg Déggati ñu ñëw, am na Simon ak yeneen rappeurs yu jógee France, Espagne, Guinée, Barcelone ak yu jógee Saint-Louis. Mais ñu ñëw bare nañu parce que star yu gën a mag ci Sénégal, boo seetloo Ndar rek lu leen mën a dajale, kenn mënu leen dajale Ndakaaru. Aussi moo tax ñu nekk nii ci liggéey boobu pour que li ñu sumb nii na am ci ñoo xam war na mën a jàppale ci mbir yooyu. Loolu moo tax ñu indi pour lancer benn appel. Waaw, ni képp kuy autorité saint-louisien nga xam ne yow da nga ñëw pour Saint-Louis wala da ngay liggéey ngir Saint-Louis, war a jaar di jàpp ci culture bi ak tourisme bi, ñoo ngi lay invité nga ñëw jàppale nu pour que def 10e anniversaire Rapandar bi mu taxaw 29 avril la au 2 mai. Waaw, ouverture bi ñoo ngi koy defee Institut français le 29, le 30 ñoo ngi koy yóbbu Pikine Angaltal, premier ak 2 ñu yóbbu ko place Faidherbe, waaw. Ah, côté organisation bi dañu war a am ñoo xam ñoo war a génne budget yi lu jàppale nu ci affaire, parce que sans le budget festival Rapandar deuxième édition du am. Fu mu nekk nii, lu nu dese mooy matériel bu woon jógee ministère de la culture, te ministre bi promettre daana jox matériel bi ak subvention boo xam ne ni matériel bi ak techniciens yi war a ñëw fii. Léegi moom aussi ñooy topp affaire tourisme yi aussi bu nu mën a jàppale ci affaire restauration ak population saint-louisienne. Loolu moo gën a am solo, mooy ñii di autorité ci dëkk bi fii war a jàppale Rapandar wala jàppale les événements culturels, ñu jàppale leen pour am mbir yi mën a dem.
Budget bi ñaata la?
Waaw, budget bi moom yegg na ci 40 et quelques millions. Mais lu ci bare wàññeeku na parce que dafa am des bonnes volontés yoo xam dañ lay aal ay mbir. Ñii di la may ay chambre pour hébergement artistes yi, ñii di la jàppale ci yenn restauration yu ndaw yi. Mais man lu ci ëpp solo mooy ñoom ñëpp ñu nekk Saint-Louisien tey mbubboo Saint-Louisien te ñu bëgg ñëw jàpp ci mbir mi, parce que ñoom ñëpp yëg nañu Rapandar te yëg nañu lépp, mais seen réaction moo desagul.
Fii la ñu yemale xibaar ca aada bu tey. Ñu leen di sant, di leen gërëm ci déglu bi, di rafetlu seen ronda Sud FM, seen rajo, di leen ñaanal ayu bésu jàmm.